Ko waay.
Maman, tey ci Femme Action, xam naa dina ñëw ci crime passionnel yi am fan yi. On va prendre l'exemple de cette dame malheureusement qui a été, si je peux le dire comme ça, ngeen baal ma ci terme bi, exécutée par son époux.
Ah, keroog jigéen la woon moo sotti, tey góor moo dóor bal.
Mais bi dafa graaw, dóor bal.
C'est atroce.
Bal.
Nee na tey ko.
Non, dafa, c'est-à-dire man, la question que je me pose mooy arme bi, nan la def ba am arme bi?
Fii li fi jaar yoon bariwul.
Loolu c'est la question qu'on doit se poser d'abord. Coach, parce que
Am nañu am autorisation port d'arme.
Am na ñoo xam ne amuñu autorisation.
Mais am na ñu ko amul nag. Bari ñu ko am.
Ñi ko amul, Binta, moo ëpp ñi ko am fuuf. Te arme yaa ngi circuler ci dëkk bi normalement comme du pain qu'on vend, des petits pains qu'on
Insécurité bi dafa gën a garaaw de.
Man biir kër yi am ay armes yooyu wóorul de, sama classe nga am bu ñu mere ay
vend.
Mais xoolal ñaari xale yu ndaw yi riir, kenn xamul fu ñu nekk.
dof lañ nekk. C'est grave.
Waaw, xale yooyu.
Dem comme ça.
Nii seen yaay fi mu ne dafa jooya jooya jooy ba lekkatul.
Ko Yàlla gindi rek.
Ba ñu interné ko hôpital tellement que dafa jooy ba mënatul ci daa ñaari doomam yooyu nga xam ne ay tout tànk, ñaata la ñu am, 4 ans ak 3 ans su ma juumulee. Xam nga ñooñu ay bébé lañ. Ba nii mënuñoo fexe ba gis leen.
Waaye ki leen jël nañ delloo seen yaay.
Mais ah, doy na waar daal, doy na waar ak tant d'autres yi nga xamante chaque jour ñu wax ko fi, xale yi xiiréer. Am naa ne am na ñoo xam ne ba tey nii.
Du ñu feeñ.
Xoolal xale fàllu boobu noonu.
Waaw.
Ça fait combien d'années? Est-ce que ëppul 8 ans?
Yàgg na. Yàgg na de.
Biñ koy wër ba tey mënuñoo fexe ba gis ko. Xamuñu ndax mi ngi dund, xamuñu ndax maari day taali. Mais quoi qu'il en soit, yal na leen Yàlla delloo ci seeni mbokk ci lu mu gën a gaaw. Mais maman, je disais qu'on va revenir sur les crimes passionnels.
Yacine, fi mu ne Àdduna bi da ngay waaru daal parce que violence bi c'est trop.
Des fois.
Di jigéen ñi war nañu yéeg sur leur plateau ñu wax ci. Ah, l'association des femmes juristes. Nañu jóg, il faut que jigéen ñi def marche. Parce que lii quand même c'est trop. Gis nga lii bu ñu doon def perpète amatul, soo nee peine de mort amatul ci réew mi, mais kon ku mu neex rey nit. Foofu ay nit mel ni ko yor ay ganaar, mel ni ko yor ay bant. Saa yu la neexee damm, saa yu la neexee soode, saa yu la neexee rey. Mais loolu ci société boo xam ne une société de droit, nit ñi war nañ ci wax. War nañu tirer la sonnette d'alarme.
En tout cas.
Ñu xam ni ñuy def parce que loolu crime passionnel, ay jalousie, ay scène de jalousie lay doon ak ay yox, parce que xale bi mu rey xale bu ndaw la. Jonga ma def xeesalam, def tey baasam ba jekk, te il paraît que jën après naa ci journaux ñu ne yaayam ak papa yi ko góor ki rey dañ leen di déférer devant le parquet aujourd'hui.
Voilà.
Mu ngi nii.
La photo est là.
Oh.
Dañ leen di déférer devant le parquet parce que dañ doon nëbb téléphone waa ji.
Waa ji.
Ndax am na ay yu ci nekk Yu compromettantes yoo xamante ne ñoom ay complices lañ leen di jàppee.
Ay preuves yu compromettantes.
Mais loolu dafa ñaaw.
Ñaaw na de.
Dem jëli jigéen kër ndeyam ak baayam, ñu may la ko. Nga war ko choyer, war ko chérir. Nga rey ko à la fleur de l'âge, mais.
Def fi bëri de.
Bëgg naa def député dem assemblée nationale.
Non Maman, il faut que ñu ubbi encore une fois école de lan mariage.
Non, c'est comme l'école de la vie.
Loolu la.
École de la vie.
Mais Yacine, nit ñaa ngi wax rek.
Non, xam nga lu tax? Parce que ñenn ci parents yi jàngaluñu seen doom yi ñii, y compris jigéen comme góor.
Non, góor ñi nu ñu yore
Nan la ñuy nekkee ak nit, waxuma sax jabar, mais nan ngay nekk ak sa partenaire. Surtout nag ci góor ñi ah.
Mais góor ñi lañu war a gën a Lañu Góor ñi lañu war a gën a yar.
Surtout ci góor ñi. Góor ñi lañu war a gën a yar. Oui.
Parce que des fois nga jël jigéen sax modeler ko à ta façon. Nga yar ko ci ni mu la neexee, nga jël xale bu jigéen indi ko sa kër.
Dëgg la.
Nii laa bëgg ngay def nii, di ko corriger, di ko rectifier ba mu nekk une femme parfaite. Mais góor su matul, manqué, amul dépassement, te ku bëgg a yilif da ko bëgg, ko bëgg a yilif da nga koy tane.
Dëgg la.
Koo tanewul mënoo ko yilif.
Déedéet. Koo tanewul mënoo ko yilif de.
Góor dafa war a am grandeur, am dépassement, bañ a mer mer bu ëpp. Yooyu yëpp dañ ko war a dindi ci suñu société bi. Nit ñi, les gens dañuy emporter wu trop vite, impulsif bu ëpp boo xam ne mbilim la ci rek nga mer bay loxo, ça c'est trop.
Mais maman, bu fekkente ne yéen dem ngeen ba alerter ngeen, conseiller ngeen, wax ngeen, est-ce que jotul sanction yi di dal léegi, ñu bañ a dawalati yërmande?
Moom fi des de.
Sanction.
Sanction de moom lenn rek la.
Sanction kese.
Non, perpète wala peine de mort.
Kese.
Ah, mais duñ ko def.
Non, mais parce que yaa ngi koy wax li, xoolal li te ci xoolal xale ndaw yi dañ dem ba ragaltuñ nit ku dee. Ci biir koñ bi da ngay fekk ñu jam nit, ñu dóor nit, ñu taal nit.
Mais
Loolu la nag, il faut que mu am ay mesures yu dëgër parce que prison yi prison yi
Xoolal, jàpp sa morom, yóbbu ko ba ci àll ba, jël motoom, rey ko, taal ko, mais kooku dañ ko war a rey.
Ba pare ñëw naan ki ma gis fee, est-ce que du golo bu ñu taal?
Mi ngi Mi ngi am ba léegi.
Te moom moo def crime bi.
Donc mais boo ko waxee rek, droit de l'homme yi jóg di wax. Tey jii war nañ ci ut ay solution yoo xamante ne sous le président Senghor, je pense que amoon na deux personnes yoo xamante ne exécuté nañ leen. Ki nga xamante ne moo boomoon Demba Diop, jëkkëru Caroline Faye su ma juumul. Am na aussi koo xamante ne je pense que dafa bëggoon def tentative.
Tentative.
Waaw, rey président bi. Donc ñooñu jot nañ leen exécuté. Da ngay gis dëkk yoo xamante ne tey, par exemple Gambie, su Yaya Jammeh, lu bëri nit ñi duñ ko fa doon def. Donc am na aussi vraiment benn ragal boo xamante ne njiit ñi buñ ko taxawee wala loi yi buñ ko wala bu ñu durcir peine yi, nit ñi xëy na dina wàññeeku, Yacine.
Mais ah, xaw ma durcir peine yi, xaw ma Sénégal, xam nga moom nag fii moom dëkku clémence la.
Dëkku clémence la.
Da ngay gis un criminel de haut niveau, ñu tëj ko 2 fan, génne ko tout simplement, bàyyi ko mu vaquer à ses occupations.
la yor, wàcc ko, bàyyi ko
Quelques jours après mu delluwaat prison parce que c'est un récidiviste.
C'est vrai, grâce yi aussi nañu xool bu baax a baax.
Ñan lañ koy jox, ñan lañ koy jox, ñan lañ koy jox. Il est important de voir ça.
Mais rey ko.
Mais coach, en tant que homme, lan moo war a mën a pousser góor mu toll ci yenn extrémité yoo xamante ni tey jii nii dem bay xalaat rey koo xam ne yow kii nga tànn pour mu jural la say doom, nga def ko mu nekk sa soxna, sa partenaire, tu as eu le sang-froid te sa gan ni ne ko tiw bal bi jaar nii ba c'est ce qui s'est passé ci image yi, bal bi nii la def romb.
Bon, moi tey Manipulation la.
En disant que teyuma ko. Manipulation la. Fan yee ñu weesu, si vous vous rappelez Peut-être.
Est-ce que amuñ ay antécédents?
Fan yee ñu weesu, si vous vous rappelez, benn waay, crime passionnel encore une fois, jàpp jabaram taal ak ay doomam.
Ndax fiiraange.
Ndax affaire de firange, yàggul côté Mbaaw. Année yee ñu génn, am na benn médecin jël ay doomam dugal ci biir bureau, rey boppam, rey ay doomam, bàyyi fi jabar ji, parce que tout simplement c'est encore une fois un crime passionnel. Dund na yoo xamante ni mënu ko supporter. Te tout ça revient en tout cas dans la conscience de l'homme.
Bon, je pense que Yacine, ce n'est pas seulement crime passionnel bi rek, mais dañu war a delluwaat ni ko Maman Ndak di waxee ci sunu maam Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum. Li mu doon wax, nañu sang dëkk bi balaa muy sang boppam. Peut-être am na ñu ko dul gëm.
Charaat.
Mais am na fu ñuy toll, charaat yi dugg ci dëkk bi wala nii lëmbe Nit ñi ne ci réew mi wala lii rax nit ñi, da ngay dem ba dootoo nekk nit.
Kii mooy jëkkër ji.
Et loo ci gis nag, sëy moom dafa laaj muñ. Mooy li may wax chaque jour, ñu may ree man gis nga jëkkër ak jabar seen xuloo tàkkusaan la war a yam. Bu ñu jullee tàkkusaan ba daal ba sëlmal bu attaayewul, man loo xuloo xuloo man bu guddee danañ juboo par force, parce que duñ continuer ci loolu. Tu as laissé minimum 10 hommes, j'ai laissé 10 femmes, suñuy famille dajaloo, ñu dem ci jàkka ja boole ñu, ñu war a ànd sëy. Xuloo bi dafa am heure bu muy am. Te xuloo aussi daa am limite. Su ngeen demee am ay doom.
Coach, dogguma la, mais dafa am góor yu mën tongo de.
Loolu laa doon bëgg wax, Du ñu dëgër.
dëgër xol. Dafa am ñu dëgër xol.
Dafa am ñu dëgër.
Mën nañu togg seen jabar ay weer.
Weer duñ la tudd.
Nekk ak yow ci biir kër gi, di joxe dépense bi teg, di dem liggéey, bu ñu wàccee lekk, bu ñu paree tëdd, mën laa tong ay weer. Kooku mën na rey nit. Indi jigéen ci kër.
Non, mais bu bañee ci nga waxtaan ak moom, forcé ko ba mu xam ne lii, xamal ko ne ko lii boo ko defee bàkkaar nga ci am, man su ma defee lii bàkkaar laay. Il faut que ñu trouver Ñu trouver ci médium bi, il faut ñu retrouver ci milieu bi, juste milieu, pour que ñu mën a bokk li ñuy wax, mais ñuy jëlale di jéggale aussi di comprendre nante.
Sax boo leen nee baal ma, patt la ñuy def.
Xam nga Yacine, am na ñoo xam ne ba léegi, bon, ci ñu bari doom dafa sacré. Yàlla kim la booleel mu may la koo xam ne si tu regardes ton fils, tu te vois ce reflet boobu. Mais dara gënu rëy sa doom taxaw ne la papa. Loolu fi mu war a laal sa xol, ki la ko jox, loo ko mere mere, am na loo koy dencal loo xamante ne bu dee jéggal am na sax amour boobu moom nga koy baale. Ñu wax la papa dafa rëy, Yacine. Papa non, du lu ndaw. Sa doom am mbégte ci yow, nga daw mu ñëw gàttandu la wala bu gisee excité kontaan, mais ki la ko jox pendant 9 mois mu nekk dans le coma. Fii ñun kenn ku ci nekk fekk nga ci jabar ci condition yoo xamante ne mi ngi diggante dund ak dee, wala ngay toog di xaar ñu ne la mara détail, yow sax génne nga ci xel parce que sa jabar nekk na dans le coma wala feebar na. Kum ci doon ku ne nga fay ay millions pour, mais nooy fay leen nit ay millions pour santeem mu génn nga koy reyaat. Donc y a de quoi de poser des questions. Beneen bi mooy aussi ñuy muñ di ànd ak dal. Ba pare di ñaanlu aussi.
Dafa laaj ñaan de.
Maa fa ñi ne yee ci rax.
Nañu ñaanlu, Yacine.
Moom c'est
Li gars yi di wax, nañu ñaanlu.
Nga dóor nit balu fital.
Balu fetal de normal. Problème mu autorité moom, góoru sénégalais am na ko. Bëgg ngeen autorité torop, te ñenn ñi, si j'ose le dire, matuñu autorité. Li maman di wax.
Ngay wuyoo na nga koy nuru.
Ah, ku matul mënul matle.
Boo matul.
Yacine, ku yarul mënul yar. Ku baaxul mënul baax. Ku soxor mënul jox nit lu baax. La méchanceté bi may wax à chaque fois ak indiscipline bi nga xam ne c'est gratuit. En tant que chef de famille, yow kilifa, papa, amoo benn autorité bi wala yor nga comportement boo xam ne sa doom sax rus na wax ne diw mooy sama papa. Parce que sa doom bu la ndamoo nga xam ne kii am na lu def ci moom. Mais méchanceté boobu ak ñàkk autorité boobu moo indi lii yëpp. Il faut que ñu revoir nos copies.
Fiiraange kese lay doon. Ku ko seet ba ci biir, scène de jalousie rek la.
Mais jalousie ba si lan? Daf ko jar, jaru ko.
Mais scène de jalousie ba ci maman.
Soo mënatul nga bàyyi
Kii lu mu ko war a def lu jar mu rey ko nii? Bal tel ah.
En tout cas atrocité yi bëri na te war nañ ci taxaw. Maman, déjà yaa ngi ciy def liggéey bu am solo di War nañ ci gën a wax.
Ah oui, ah oui, ah oui. Sanction moo ci des.
Voilà, di ci gën a wax parce que aussi média aussi, Yacine, quoi qu'on puisse dire, ça sert à ça, ñuy gën a sensibiliser nit ñi ci muñ, ñu leen di gën a sensibiliser ci leneen ak leneen. Xëy na buñ ko doon def temps en temps dina woon résoudre ay problèmes yu baree bari.
Maman.
Ëpp na de, c'est trop. xew Ci réew mi war nañ ci wax.
Trop, c'est trop.
Ay jinne daal nga xam ne te loolu sax.
Doy na waar nag.
Jinne de, am na ñoo xam dañoo yaroog seen sago rek, maman.
Seen kese.
Dañoo yaroog seen sago kese.
Yaay du la wax dara, papa du la wax dara, a nekk ak sa doom. Mu jël doomu jàmbur indi ko ci kër gi. War nga surveiller doomu jàmbur comme du lait sur le feu. War nga xool bu yeewoo kanamam, su amee lu ko naqari, parce que ku fanaanoon la naqari, boo yeewoo ñu xam ko. Nga nekk mag, nekk ak sa goro ci biir kër gi, war nga ko toppatoo, di ko surveiller, di ko xool, di wax ak sa doom. Doomu jàmbur la de, na nga ko bàyyi xel de, doomu jàmbur la, yërëm ko, doomu jàmbur la, nangam ak nangam. Mais da ngay nekk ci kër, mere sa jabar sax, yaayam wàll si ci yéen ñëpp ngeen boole lu.
Parfois les parents sont fautifs.
Def ko benn Benn loo di ko jàppale, di la boo ko nuyoo sax mu lay fay fay bu oyof, parce que doomam mere na la.
Duñ la jàppale.
Te xamuñu lan nga nekk ak moom ci biir bi. Xamul ndax mat le na. Xamul ndax li mu lay jox mat na. Xamul ndax yaa ngi lijjanti di teg. Bari na looy teg loo xam sax ñoom foog nañ seen doom la, alors que du moom. Te loolu il faut que nit ñi di réfléchir, di bàyyi xel doomu jàmbur ji ñu la jox nga indi ko ci sa kër. Nit ñi duñu ay bant. Yàlla li mu bind yëpp doomu aadamaa ko ci gënal. Kon war nañu jox nit ñi seen valeur, delloo leen seen bopp. Bu ñu demee bay jël yaayam ak papaam, yaa anguille sous roche.
Ah ouais, nëbbal baaxul.
Nëppal, nëpp nëppal.
Téléphone bi li ci nekk moo tax ñu doon jéem a dissimuler téléphone bi.
Ah waa léegi ya doomu jàmbur ji nag, doomu jàmbur ji nag, ay parents am ñoom du ñu ay nit daal.
Ci loolu lañ leen jàppee d'après les Mu ñàkk moom.
Ah waaw, moom moo ñàkk daal. Yow mën ngaa ni ñu koy waxee, dóor doom, làq doom.
Làq doom.
Ah.
Am ñoo xam seen doom rek bu la meree sax ñu mere la.
Ah non non.
Waaw, am na mère yoo xam ci biir kër gi bu seen doom xuloog yow nii léegi, même bu leen tàqalee sax, boo demee ñu mere la yow. Am na ñoo xam soo leen booleeg seen doom ñu mere la. Fu ñu ko teg?
Waaw, mooy maanaam man lu mu metti metti sama doom laay faral daal.
Waaw.
Te pourtant doom yi dem dañuy def ay bêtises yu rëy rëy tamit.
Yu garaaw.
Yu garaaw.
Amuñu ay bon comportement, ils sont pas galants, duñu def seen jabar yi, duñu leen nax, duñu togg ak ñoom, duñu wéttali konteeg ñoom.
Coach yaa ngi ree, li ñuy wax du dëgg.
duñu waxtaan, duñu leen dalal. Loolu bareetul, Yacine.
C'est vrai de.
Ah, sànni sa kàddu.
Ah mais c'est ça.
Waaw.
Non mais étant un homme de voilà, loo xam ne tu vis avec les armes wala yaa ngi dund wala yaa ngi liggéey si loolu, dafa flagrant quoi, armes yi ni ko gars yi di fooyee nii ak lii nii.
Waaw.
C'est quoi?
Vraiment, vraiment lu doy waar la. Parce que Parce que doon na déjà loo xam ne nii maanaam nit il faut.
Yéen sax arme du ngeen ko fooyee.